Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam law kaanat doonte nekkoon na adduniya àdduna tasinu di peese mooy di tolloog indallahi fa Yàlla janaaxa ba'udatin laaf mi yoo maa saqaa kon du nandal kaafiran ab yéefar min haa ci moom sharbata maayin naanuk ndox. Mu ne am na addis bu ne bu fekkoon ne àdduna toll na ne laaf mi yoo fa Yàlla, day wane ne laaf mi yoo li nga koy xeeb xeeb mu ëpp daraja àdduna foofe fa Yàlla buur bi. Mu ne nag bu fekkoon ne àdduna tolloo naag laaf mi yoo fa Yàlla, kon ku weddi Yàlla, Yàlla du la may ci àdduna lu tolloog benn guuxum ndox booy naan. Bu fekkoon ne àdduna darajaam toll ne laafu yoo fa Yàlla, kon àdduna si Yàlla du ci may ab yéefar benn guuxum ndox rek bu muy naan. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam adduniya àdduna sijnul mu'mini mooy kasob aji gëm Yàlla, wal qabru bàmmeel xisnuhoo mooy sangeem xisnuhoo, wal jannatu àjjana ma'waahu mooy ab tàppukaayam maanaam nekkukaayam fatukaayam. Wa duniya àdduna jannatul kaafiri mooy àjjana yi ab yéefar, wal qabru bàmmeel nag sijnuhoo moo di ab kasoom, wan naaru sawara ma'waahu mooy tàppukaayam nekkukaayam. Mu ne am na addis bu ne àdduna day mel ci ab jullit ne ab kaso, bu duggee ci bàmmeel, bàmmeel mel ne kaaraangeem lu koy aar ba bu muy jàll ca àjjana ja nga xam ne mooy dëkkukaayam dëgg-dëgg. Ab yéefar nag moom bu nekkee ci àdduna day mel ne mu ngi ci àjjanaam, bu duggee ci bàmmeelam muy kaso bu xat-xat te tiis, muy séentu nag jàll ca dëkkuwaayam dëgg-dëgg muy sawara. Wa qaala saaxibu tanbihil gaafiliin, boroom téere bu tudd tanbihul gaafiliin, maanaa qawlihi alayhi salaam addunya sijnul mu'min, annal mu'mina naka aji gëm ja wa in kaana ak doonte nekkoon na fi ni'mati ci xéewal wa saxati akuk yaatu, fa huwa moom bi jam bi ma ci wàllu li nga xam ne an xama xéewle na ko allahu Yàlla alayhi ci moom fil jannati ci àjjana, ka annahu daanaka moom fi sijni day mel ne ku nekk ci kaso. Li ànnal mu'mina ngir naka aji gëm ja iza xadarat fu ndeem teewal na ko alwafaatu faatu ga, xoridat gaaraleef xaalihi ci moom aljannatu àjjana. Fa ida nadara bu xoolee bu gisee maa la nga xam ne ahadda xaroo na ko allahu Yàlla taxaala lëxoo ñeel ko minal karaamati ci teraanga, xarafa mu xam ne annahu naka moom daal kaana nekkoon na fi sijni ci ab kaso. Wa annal kaafira ak naka yéefar ba ida xadarat fu ndeem teewal na ko alwafaatu faatu, xoridat gaaraleef xalihi ci moom annaaru sawara. Fa ida nadara bu xoolee ilaa ma jëm ci la nga xam ne ahadda xaroo na ko allahu taala lahu minal xuquubati ci mbugal, minal xuquubati, xarafa mu xam ne annahu naka moom kaana nekkoon na fil jannati ci àjjana. Addis bi ne adduniya sijnul mumini wa jannatul kaafir, moom ñëw na sax ci saxiixu Muslim. Ni mu indi fi waxu addis boobu nag te nga jàng ko léegi, moom ñu doon saytu téere bi nee nañ gisuñu fenn fu addis bi tëddee noonu. Waaye wir na ne yonent bi nee na woon àdduna day doon kasob jullit te doon àjjanay ab yéefar. Mu ne nag as-Samarqandi ka doon taalif Tanbihul Ghafilin nee na ni ñuy dégge loolu mooy ku gëm Yàlla moom bu nekkee ci àdduna ak lu mu fi mën di am ci wér ak jàmm ak xéewal, boo seetee fa mu jëm ca àjjana day mel ne kon lim nekkoon ci àdduna lu mu neex neex kaso la, naqar la, tiis la, ndax rek xool gi nga xool fa mu jëm ca àjjana ak ni nga xam ne moom la Àjjana dàqe àdduna. Li tax nag mu ne àdduna mooy àjjana yéefar, maanaam ab yéefar moom lu mu naqari naqari àdduna rek, boo seetloo sawar wam jëm, xam ne àdduna ji mu nekk àjjana la ci moom, ndax ndegam mu nga jëm sawara moom, sawara moom dara dara melu na, mu ne su ko tëkkaleeg lenn. Kon nag ab yéefar lu mu mën daj ci àdduna ci naqar ak tiis ak jafe-jafe, day mel ne àjjana la ci moom. Ndax rek boo seetee fa mu jëm bu ëllëgee muy dëkk ci sawara di wéy. Muy nag ki gëm Yàlla bu tolloo ci faatu ba Yàlla wan ko fa mu jëm ca àjjana joojee, lay gën a xam bu wér ne ci ab kaso la nekkoon muy àdduna. Waaye yéefar bi itam buñ tolloo ci nocc ak ruuxam ba mu jàkkaarloog sawara wam jëm, ci lay gën a xame bu wóor ni moom ndeke lim nekkoon àjjana la, muy àdduna jim nekkoon mooy àjjanaam. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: yu'taa def na dikke bi duniyaa ci àdduna yawmal xiyaamati ci bis penc ala suurati xajoosin ci melow ak màggat mu jigéen, shamta amuy aji rax bi jaaw, zarqa amuy aji xirjeeji, baadiyatin kuy aji feeñ an yaabuha ay sellam ay bañam, mushawwahin ku di ku ñaawal xalquha bindam, laa yaraha du ko gis ahadun kenn illa karihaha ndare mu sib ko, fa tusrifu te muy sapp xalal xalaa'iqi ci mbindeef yi, fa yuqaal te defi wax lahum ñeel leen: ataarifoona ndax da ngeen xam haadihi kile? Fa yaquluuna dañuy wax ne naxoodu dana nu muslu billahi ci Yàlla min maarifatiha ci ak xamam. Fa yuqaal def na wax ne leen: haadihi kii day adduniya mooy àdduna allati ma nga xam ne tafaaxartum doon ngeen damoonte biha ca moom, wa taqaataltum te ngeen doon xeexante xaleha ci kawam. Fu yumar topp def na digle biha ci àdduna, fa tulqaat defi ko sànni finnaari ci sawara. Fa taqul te muy wax: yaa rabbi yow sama boroom, ay na atbaax yi, ana sama way topp ña, wa ashaabi ak sama àndaale ya? Fayul xaqoona te def leen yéegal bihaa ci àdduna. Mu ne am na addis bu ne buñ taxawee bis penc dañuy andi àdduna mu misaaloo ne màggat mu jigéen moo xam ne dafa dem ba tàmbalee bi jaaw, bët yi xër jéej, mu nekk ku siiñ fang, bind bi ak na mu mel ñaaw ñaawaay boo xam ne daal ku ko gis moom rek doo ko bëgg xool mukk mukk, finit rek ngay bëgg. Mu daal tiim nag mbindeef yi, tiim doomi aadama yi ak jinne yi, ñu di ko séen. Su boobaa ñu leen: waaw, xam ngeen kii nga xam ne kenn bëgg koo gis, koo gis daal di finati, xam ngeen kum doon? Ñëpp dañuy tontu ne kii de Yàlla buñ ko xam, ñett lu wóor mu xam ko. Ñu leen moo ne moom de mooy àdduna ma nga xam ne da ngeen ci daan damoonte, mu jaral leen sax di ca xeex ak a xuloo. Yàlla joxe ndigal nag ne àdduna mi nañ ko sànni ci biir sawara. Su ko defee ne àdduna day waxante Yàlla borom bi ne ko: waaw, ana sama gaaye ñama fonkoon sopp ma, ma jaral leen lu ne, ana ñu? Ñu ne ko àndal ak ñoom dugg sawara. Ñu daal di andi ñooñee booleeg moom ñu bokk dugg sawara. Wa qaala Isa bnu Maryam ala nabiyina wa alayhi salaatullah: xajaban maa ngi yéemu yéem lakum ñeel leen, taamaloona da ngeen jëf li duniyaa ngir àdduna, wa antum te mbir moom yéen Turzaqoona def nañ wërsëgal fiihaa ci àdduna bi xëyri xamal ci lu jëf, wala taamaloona te du ngeen jëf, te du ngeen jëf lil axirati, wa antum te yéen laa turzaqoona def leen wërsëgal fiihaa ci àllaaxira bi xëyri xamal ci lu jëf. Mu ne Xiisa alayhi salaam daana wax ne man day jaaxal ngeen ma, àdduna mi nga xam ne Yàlla bi leen ci andi da leen a warlul la ngeen fii mën a nekkee, nga xam ne moom moo ko warlu te mën na ko te faaw mu def ko, teewul yéen ngeen di sonn rek, àdduna jaral leen lu ne, lu ngeen am rek ci man-man jëmale ko ci, ba noppi nag fàtte àllaaxira mais nga xam ne moom Yàlla daa wax ne kenn ku ne sa jëf rek nga fay wéyee, warul lu ma kenn àllaaxira, kenn ku ne xamal ne sa jëf rek boo dikkee moom laa lay fay te moom nga fay nekkee, bu dee jëf ji yiw moom nga fay xéewloo, bu dee safaan ba it moom nga fay tiisoo ka metit loo. Mu ne nag daal jaaxal ngeen ma, li leen Yàlla warlul ne leen faw ngeen am ko, jër ca sonne ngeen di ca sonn, te nag la mu leen gàll ci seeni loos ne leen yéen a cee taxawal seen bopp, moom ngeen gàttal lu ca mel ni ku ko fàlliwut, loolu daal jaaxal ngeen ma. Waruya ñett leef na ne anna Ibrahima xalilallahi kay xaritul Yàlla, xiila waxee sonn na lahu ñeel ko bi ay shay'in ana ci lan dara, maanaam ana ci man mbir, ittaxadaka la la jàppe allahu Yàlla taala xalilan nga di ab xarit. Qaala bi talaatati ashyaa ci yetti yëf, maa xuyirtu tànn loowuñu ma, mooy tànn loo fuma, bayna shay ay ni diggante yaari yëf, it laxtartu ndare ma tànn allazi la nga xam ne lillahi yel na Yàlla ala xayrihi ci lu dul Yàlla, ci kaw lu bokk te Yàlla. Wattaani ñaareel bi maxtamamtu musuma yittewoo fi maa ci li nga xam ne takaffala warlu na ko, muy gàddu na ko allahu Yàlla lii ñeel ma fii amri risqi ci mbirum sama wërsëg. Wattaali su ñetteel bi mooy maa taxaddaytu musuma añ wala taxashaytu te musuma reer illaa maxa dayfi dara ma ànd ak gan. Mu ne nett li nañu ne Ibrahim mi xaritul Yàlla, yonent Yàlla Ibrahim rek, dañ ko laajoon ne ko waaw lu tax Yàlla jàpp la xarit ba ne wattaxadallahu Ibrahima xalila, mu ne ci yetti yëf. Bu jëkk ba mooy bu ma dendalee yaar damay seet la nga xam ne moo ci wàllu Yàlla ga ma jëm ca bàyyi la ca des, mooy rek fu ñu ma dendalee yaari mbir mbaa yaar yu mën ni doon rek, lee di wàllu Yàlla lee di geneen wàll, faaw rek ma tànn wàllu Yàlla ga bàyyi la ca des. Mooy Yàlla daal dama gën a lépp ba fu ñu ko dendaleeg leneen mu féeteeg Yàlla bàyyi la ca des. Ñaareel bi mooy li ma Yàlla gàddul muy xeetu wërsëg musuma cee jëmale sama yitte, dama xam ne Yàlla warlul na ma ko te dig na ma ne dana ma ko defal te du ko fàtte te it lottul ci dara, kon ma far ko bàyyeeg la mu ma warlul gàddul ma ko te jëm nag ci li nga xam ne koo gàll ci sama loos muy wéetal ko jaamu ko. Ñetteel bi mooy musuma añ benn yoon mbaa ma reer benn yoon lu may ma fexe ba am gan gu ma bokkal añ ba mbaa reer ba. Faaw daal su may xéewloo li ma Yàlla wërsëgale damay jéem rek ànd ak gan goo xam ne Yàllaay tax Ma bokk ak moom sama añ boobee mbaa sama reer boobee. Wa dukkira tuddee foon na xan Luqmaan, jële ci Luqmaan alxakimi aji xam xikam, mooy mi Yàlla mayoon mu xam xikam, annahu naka moom qaala waxoon na li bunihi ñeel doomam ne ko yaa bunayya yow sama ndoom, inna dunya naka àdduna baxrun géej la xaamiqun ku di aji xóot, xariqa got lab na fiiha ci moom kasirun ñu bari mina naas ci nit ñi. Fajxal defal safinataka sa gaal fiiha ci moom taqwallahi mi ragal Yàlla taala. Qaal wax na baaduhum leen ci ñoom, am na ñu ne al imaamu Shaafi'i la, ne inna lillahi naka ñeel na Yàlla xibaadan ay jaam fotanaa ñu di way xellu, cosaan la fotanaa a tàllaqoo pase nañu adduniya àdduna waxaafu te ñu ragal al fitana fitna ya, nazaroo xool nañu seetantal nañu fiiha ci àdduna, fa lamma alimoo ba ñu xamee ne annaha naka moom laysat watanan du ab dëkk, maanaam du ab dëkkuwaay li xayin ñeel aji dund, jaxaluha def nañu ko lujjatan mu mel ni am lëggum géej, wattaxasoo te ñu jàpp saalihal amali aji baax yi jëf ya sufunan muy ay gaal fiiha ca lëgg moomee. Fa fi haadihi al amali nekk na ci lay jëf as-saalihati yi aji yiw bidaaxatuka sa marchandise mbaa sa yóbbal allati ba nga xam ne taxmilu da nga ko sëf fiiha ci gaal yooyee, wal xir su xir ga it alayha ci jëfu yiw yi riixuka mooy sa kàttan mooy sa ngañaay, wal ayyaamu te bis ya mawjuha mooy seen duus, wa tawakkulu wakiirlu dilluha mooy seen ker, wa kitaabullahi téereb Yàlla bi daliluha mooy seen tegtal, wa raddu nafsi delloo bakkan ba, maanaam téye bakkan ba anil hawa walis bànneex.
Xibaaluha moo di seeni buum, jamxu xablin bi firi ak buum la.
Bal moo tuddee saaxiluha mooy tefesam, wal xiyaamatu bis penc. Ardul matjari mooy suufu si yaxantuma, allati suuf sa nga xam ne taxruju da nga génn ilayha jëm ca moom, wallaahu te Yàlla maalikuha moo di aji moomam. Mu ne nee nañu Luqmaan mi Yàlla mayen xam-xamu xikam, xam-xam bu am njariñ boo xam ne ku ko dégg tëb jëfi moo cay topp. Waxam na doomam ne ko sama ndoom àdduna jii de daa misaaloo ne géej gu xóot lool goo xam ne bari na ci ay doomi aadama ñu ci daanu lab ci. Kon nag wutal paquet mbaa nga ne wutal bato boo xam ne moo la ci mën a jàlle. Te nag mooy rek ragal Yàlla, ragal Yàlla daal gëm ko wéetal ko, di def la mu digle te jëmmam tax, di moytandiku la mu tere te jëmmam tax. Defal loolu muy sa paquet mbaa sa pak bi nga xam ne mbaa sa gaal gi nga xam ne moo lay jàlle ci géej gii di àdduna. Mu ne am na ko way yetti bayit yii mu yem ak loolu Luqmaan waxoon. Am nañu ne al imaamu Shaafi'i yoo, xëy na itam am ñu wax leneen. Yetti bayit yi mooy Yàlla day am na ay jaamam yoo xam ne moo leen baaxee yee leen ba yeewu amee njariñ, ñu daal di xam ne àdduna si mu ne su fee nekk daanaka mooy jaaruwaay la boo xam ne du barab bu neex a dundee ci mucc ak jàmm.
Yàlla wàcce da nga ci toxoo dem àllaaxira. Mu ne nag ñi Yàlla yee tañ teel a yeewu dañoo fase àdduna jàpp àllaaxira muy kër. Ñu seet nag lay tax ñu mën a àgg foofee ci àllaaxira ànd ak mucc ak jàmm. Ñu misaale àdduna lëggum géej, faaw rek war a am bato baa nga ne gaal gu la ca jàlle. Ñu seet ne kon nag gëm Yàlla ak sax ci lu baax rek lu Yàlla gërëm mooy sa gaal ki nga xam ne moo lay jàlle ba ngay àgg ci suufas bis penc. Kon nag ku yeewu day jàpp jëf ji yiw muy marchandise mi nga xam ne moom lay sëf jëm ci barab boobee ñu war a teeri bu ëllëgee. Mu sax ci jëf ji yiw nag, wéeru ci alquran, di aaye bakkanam fu mu toll la bakkan ba bëgg te du dëgg, xam ne dee mi ngi ñëw, gannaaw dee da ci topp mooy dundug bar sax, waaye lay mujj mujj rek mooy taxaw na ca suufus bis penc, Yàlla àtte mbir yi, te gannaaw nag bu penc ma tasee moom faaw rek ñu war a jëm àjjana këru teraanga jëm ca, ñu war a jëm ca safaan ba jëm ca. Juuduhu tabam nga moom sëriñ bi, wa saxaauhu ak tabeem ga, wa amma saxaawu ndaal tabe ga ëllësi ga nga xam ne jaxalahoo def na ko haada cheikhu bi le sëriñ shihaarahu muy njiit laayam, wala bisata mu sol taw ba xaw malaanam ma xalaa sabilil milki ci yoonu moom lal iha.